Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëm ci vidéo bi nga xam ne dañu ko yónnee te nu gis premier ministre bi toog, am koo xamante ni mi ngi koy fompal dàll yi. Loolu xam naa xaw a doon kiimaan tuuti, nit ñi di ko partagé ba mu ñëw ci ñun. Xam naa ñun waxuñu ci moom sax, waa ji jàpp naa ne xàmme nañ ko ci télévision yi. Xañ na waxuñu sax ci lii nga xam ne mooy kiyam, ndax lii kiyam la, suwaam la, mu tànn di ko def, di ko defal ay nit. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla am na ci liberté bu total, ndax ñun ci jëf ji la ñuy wax ak yu mel nii dañoo gis ne dafa bari ci sunu réew mi, te bu nu seetloo ñu koy def ñu ci bari, ñenn ñi ay gone lañuy doon yoo xamante ni ñu ngi war a dugg seen buntu àdduna, lompañal seeni cër, lompañal seenam xel, ba fi ñu toll bu dee liggéey talatun ko, bu dee jàng talatun ko. Jàpp nañ ne daal wàcce sa personnalité ak sa ngor ak sa diine, sippeeku ngir di wut dara ci nit, bàyyi fi ki bind nit, loolu moo xaw a ruslu lool. Te lii dafa bari lool. Du général nag, du ñëpp ñooy def lu mel nii. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko nit ñi daan tagg di dikk ci moom di ko tagg, yonent bi nga xam ne yaay yonent bi Yàlla bi, yaay xayrul anbiya, yaay nangam. Yonent bi ne leen na daal ndànk rek, man benn doomu jigéen bu nekkoon fii ci Màkka di lekk seeli nag, moom laa seeli giléem, benn seeli di lekk benn seeli giléem. Yonent bi taggaatekat yi da leen daan xëpp suuf, da leen daan xëpp suuf. Daawut nangu tamit Seydina Omar jamonoom daawut nangu gone gu tayel, gone goo xam day toog ci ker wala muy fréquenté ñoo xamante ni day toog ci ker gi, bu ker ak suba gi ñëwee, bu ngoon gi jotee du liggéey def dara. Loolu Seydina Omar da ko bañoon lool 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 lool. Réew mi nag dafa doon réew moo xam réewu teraanga la ak réewu ngor. Moo tax nit ki lu mu ñàkk, bu ñàkkee diineem, ñàkk ngorom, ñàkk personnalité am, desul dara. Moo tax woykat ba ne woon ne diine, ngor ak bëgg Yàlla ak sax ca lam nu digal, loo man di am te amoo yi, ndóol nga ndóol ngaati. As gor su am dingiteem, ñàkkam jibaam na ko yëg, waaye jëmmam bum ko yëg. Koo xam ne foo gis ku am ay yëf yu ëpp sa yëf, nga daldi fàtte sa yëf, yaa manqué manquéti. Maanaam nit koo xamante nii boo seetloo kii li muy defal kii xale bu ndaw moo ko gën a nekk xale, nga xam ne kii fi mu jaar jaar, béréb yi mu jaar pour am lii, pour mën a dem ba tekki ci liggéey la. Mën naa am sax liggéey ba sellut noonu. Yaa ngi naw koo xamante ni ku xeebu la ci kanamu Yàlla, ku xeebu la ci kanamu nit, ndax lam yor boo ko xoolee doonut lu lew. Te wolof yi dañuy wax ne lu lewut du law. Sa benn dërëm bi lew doy na sëkk, war na laa doy sëkk sëkk sëkk. Te gis nga yu mel nii, boo gisee xale yi ñu ci bari di dem ci géej gi di faatu, am na ci ñoo xam seen deret mënut lii, mënut lii. Di fomp dàll jàmbur, koo xam ne ay dàllam nga toog ci suuf, suufeel sa bopp. Dëgg la, waaye suufeel sa bopp ci kanamu nit, suufeel sa bopp di fomp ay dàll. Xoolal dàll ban valeur la am boo xamante ni am na ko. Am na ci ñoo xamante ni dàll ay meer wala ay jigéen, saagi jigéen la ñuy ŋàbb, ŋàbb saag góor gu ne lëng rëngaadal di ŋàbb saag yoo xam ne ay saagu jigéen la. Lan moo tax nga koy ŋàbb? Ngir loolu la jox ak loo am. Loolu sëñ bi lu ko gën a deltu ginnaaw ak lu ko gën a manqué kenn xamul nu ko dëgg dëgg. Ñi koy def da nga ñoom sax nga war a laajte ñooy ñan.
Ñoom nga war a jàng, waroo jàng lii ñuy def, war ngaa jàng ñoom ñooy lan. Mais lii sëñ bi dëgg-dëgg dafa xew. Ŋàbb ay dàll mel ni ku ŋàbb ab liir. Buntu oto yaay ubbi, yaay tijji, yaay tëj, yaay jëndale xale li tàngal, yaay sarse ji gaz bi, yaay raxas kaas yi, te doo boo naanu doo mën a kaas, doo sañ a kaas. Ndax lan? Ndax jaay sa kii. Sëñ bi dafa am ku baax ku nekkoon fii koo xamante ni dafa wax ne nit li muy sonn ci ngir bañ a liggéey, la muy sonn moo gën a metti liggéey. Maanaam la muy sonn di ko def dafa tayel ci bañ a liggéey ngir di def dara, ngir bëgg dara, la muy def moo gën a metti liggéey. Moo tax liggéey rek mooy force. Maanaam góor ak jigéen ñépp seen liggéey mooy force. Yonante yi dañ koo def, ñu baax ñi def ko. Moo tax suñu borom wax ne bu ngeen jullee àjjuma ba noppi, tasaaroo leen ci suuf si, tasaaroo leen ci suuf si ngeen dabi seen wërsëg. Yàlla dafa bind ci suuf pour ñu am wërsëg, bay, raxas. Gis nga yi am na yeneen métier yu suufe yoo xamante ni def métier yooyu sax moo gën dem di raxas ay douche, moo ëpp personnalité fuuf. Ndax yow fi mu toll nit kiy def yi, bu fekkoon ne dañuy wax ne ku takk liy jóge ci duus, moom mi moo ko takk, ndax moom moo nanguwute def loo xamante ni lu ko may personnalité la. Kii di raxas douche yi nag moom yaramam lay setal, maanaam deram lay setal. Kii di fomp dàll yi bu doon wax day wax ne moom day taqal boppam, mu ngi taqal boppam, ndax kee dafay liggéey ngir ñaq, ngir am, kii day def ak kii. Te nit ñi anu xam ne boo gisee ay jamono yàgg nga xam ne fii ay ceddo ñoo fi nekkoon ak kii, am na ñu ñuy tuumaal naa ñooy jaam yi ba léegi Sénégal di leen xoole jaam. Boo xoolee ñooñu sax duñ jaam, ndax buur moo daan xëy xëy rek dikk rek wala guddi mu taxaw ne ku fi fanaan di jaam, ku fanaan ci dëkk bi di jaam. Yow nga toog, ñenn ñi daw, ñi ragal daw, ñenn ñi fob lin mën a fob seen alal daal di jóg daw wëqat di daw. Yow nga récité toog jàkkaarloog ñoom, ñuy ngeen di korfalante, di dóorante, di defante lépp ba nu ëpp la doole not la. Kooku sëñ bi doo jaam, kooku deret am na loo yëg. Kay daw kay ne wëqat, kooku lan war a na wax ne mooy jaam. Ndax ku liggéey sa alal ba mu lew la nga dikk sa moroomu góor, nit dikk ne la damay lay rey wala damay jël sa alal, nga ne wëqat dem, toogal jàkkaarloog moom. Boo ñàkkee sa alal, ñàkk sa lépp, di nga xam ne daw. Jigéen ñi ñuy wax jigéenu ndeer, luñ def jigéenu ndeer yooyu liñ def boo koy natt ci diine du diine, waaye bàyyi nañ fi histoire boo xam ne ñu ngi leen koy fàttali. Tey am na ñu ne woon siiw, ñu ne jigéenu ndeer yooyu ñoo doon seen maam wala ñoo doonoon seen nangam. Mbokk yu mel nii jarut suuxal cim réew. Lii dafay daaneel koomum réew, dafay daaneel kii lu mu bëgg di consommer, maanaam nit ñi di ko jox muy consommer di lekk, moom du liggéey. Lan lay def? Lan lay consommer moom mii di fomp dàll wi? Amul dara lu muy consommer. Liggéey wut pour kenn man cee kii, moom daal ni tey dikk jox ko ci kii am mu consommer def nangam. Moom lan lay servi, lan la consommer, lan la développé ci réew mi? Ah, yu mel nii dafa jar di daw. Nit ñi am réew dañuy jàngal nit ñi jom, dañ leen di jàngal ngor, dañ leen di jàngal kii. Te lii dafa bari secteur boo xool ay nit a nga fay def, ay mag a nga koy def, ñu ngi koy def ci kilifa diine yi, ñu ngi koy def ci kilifa aada yi, ñu ngi koy def ci ay nit ñu ëpp alal, nit ñoo xam ne daal ku leen ëpple noonu mën a def ba am ci sa alal, ak loo leen teg ci condition ya lu mu diis diis nangu nan la ko defal. Lu mu diis diis danañ la waxal lu dul dëgg, danañ la léebal, danañ la feccal, danañ la defal lu nekk, danañ la wàcc seen niveau. Te yow lii ngay def da nga yëgal ne da ngay am ay doom, say doom ëllëg tey bu nu demee ba gis image yi lan la ñuy wax? Ñoom ñi say doom, say mbokk, say nangam, nga xam ne li ngay def yemut ci yow, ku la tudd tudd famille bi, ñu jur la, yar la ba nga toll nii, nga xam ne danga war a fasi jom ngir liggéey, waaye nga topp ay nit. Yenn saa yi ci suuf ngay wax, booy wax say tànk day say, booy dox say tànk day damm, booy wax sa làmmiñ da ngay déyante déyante yoo xamante gis ngeen ko mu koy déy nii, kenn du xam lu mu ko déy, dëgg la. Mais dafa am acte yoo xamante nit ku nekk daf ko war a kiyal sa bopp. Image yi nit ñi dañoo war a fexe ba seeni image di rafet. Malaaka yi bind ñu jox leen image yu rafet, ñii wone ay image ñu wone nit ki na wéet mu gore, wéet lik mu gore. Dafa am lu gën a rëy lii muy def lépp, doylu, doylu moo ko gën.
Nit ki bu amee benn tibb bu mu def ci yar ci kiyam, ci gémmañam, Yàlla may ko, wërsëgal ko ak wér, kooku kenn bénéfice bu doon lim ne gone yi wala ñuy lim ne kan moo gën a neex ak dund tey ci dund bi, moom dafa war a wax ne man la. Ñaata nit ñoo tëdd hôpital, ñaata nit ñoo mënta jóg, ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi? Yow Yàlla may la wér, may la féexal, defal la lii, ngay toppatoo Yàlla mi la bind di topp sa moroomum jaam. Loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamut, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Te yu mel nii dëgg-dëgg dañ ko war a jeexal ci réew mi, dafa war a jeex. Li koy jeexal nag mooy nit ñi, boo gisee jigéen ñu ci bare bari, xale yi dem ci géej gi, dem ci géej bi, mooy kàddu yu ñaaw yi leen di wax: du ngeen jom, du ngeen fas jom, am leen jom, liggéeyu leen, def leen nangam. Ñenn yi am na ci ñoo xamante ni dañuy wax ci seen xel ne yenn yi fekke ko, maanaam dee bañ ko fekke sax moo gën. Yi nag dëgg la, ku nekk am nga sa liberté bopp. Bu la neexee ŋàbb see ŋàbb saagum jigéen, bu la neexee ŋàbb digge, maanaam saagu jigéen, bu la neexee ŋàbb dàlli jigéen, bu la neexee ŋàbb sa suwaa la. Mais nag loo joxe rek, xamal ne li nga ñàkk moo ko ëpp loo joxe ci sa diin. Te ñi koy def la plupart da ngay gis ñoo xamante ni tey bu doon bëri nii wala dara, da ngay gis yëg ne bu doon lu kàttan di joxe wala doole di joxe, da ngay wax ne ñii ku leen ëpp doole kenn doo ko xam. Jaay nañ seen diine, jaay nañ seen ngor, jaay nañ seen lépp. Te nit ki, sëñ bi, dafa am loo xam ne kenn mënu koo jënd, kenn kenn mënu koo jënd. Am na prix yu seer, am na yu yomb, am na lu gën a yomb, am na, waaye am na lu seer ba kenn benn borom alal mënu koo jënd, mooy doylu ak lu jaayut. Maanaam ngor gu jaayut ak diine ju jaayut ak dignité ju jaayut, kenn mënu koo jënd. Lu tax kenn amul njëgam mooy daa jaayul, daa jaayul. Lu jaayut kenn mënu koo jënd, mais luy jaay lu nekk rek nit mën na koo jënd. Moo tax fexe ba yor sa loo xam ne doo ko jaay, te loola mooy ngor, mooy diine, loolu dara gënu ko rëy. Mbokk yi, image bi rafetul lool. Dëgg la nag, concerné wunu moom la concerné. Daana amit ñu bari dañ koy def. Xañ na bosom bi moo feeñ, mais dàll yoo gis am na ñu koy fomp. Dàll yoo gis rek am na ñu koy fomp. Ña ko war a fomp nag nan ko fomp. Waaye image bi daal taxut mu kii dëgg dëgg dëgg. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal seen wërsëg, may nu mucc gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.